Kon bu ma kenn laaj sama xol man, xol bi mu yor moo ëpp alal. Sama waay la, samay caprice yi muy décoré guerre la. Saa yu ma laajee lu tax chéri bëgg or, ma naan ko bébé yaay sama jama. Si benn xalima la la Yàlla bindee, man maa la moom, sama destinée yow la, yow la. Xas naa la wóolu ay sama waa ji, foo ma joxoñ ma ni ay ca. Xëccewuma kenn sama yëf man, moom li ñëpp laaj la ma jox man. Ma ni li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man, man di xëccewuma kenn sama yëf man mii la. Moom li ñëpp laaj la ma jox man. Ma ni li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Xam nga luy mbëggeel? Xol dafa sori si nit, kenn du ko foowee.
Moom li ñëpp laaj la ma jox man.
Xam nga luy cofeel? Xel dafa taaru si nit, kenn du ko pasar pasare.
Laaj sama xol man.
Boo mënee rek mën nga. Xel dafa sori ci nit, kenn du ko pasar pasare. Nee ma waaw, nee ma waaw. Yaa ko fa am, moo ko fa am. Yow boo ko bëggee caka caka dox ñu daje. Chéri boy ma lay ah.
Maturité bi ci moom am niveau, dafa understand ni ma mel ak sama jikko. Lu ma joxoñ dagg na ko moo raw ciseau. Musul nangu kenn jaxase kook man au c'est beau. Ma lay woyal gumbe nga dëkk ci di ma gunge. Li ma jaaxle woon fi ma jaaroon, yaa ma fàtteloo démb. Léegi maa ngi baax man, xëccewuma kenn sama yëf man. Moom li ñëpp laaj la ma jox man. Ma ni li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man, man di xëccewuma kenn sama yëf man mii la. Moom li ñëpp laaj la ma jox man. Ma ni li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Xale bee metti doxal bëri feem teg si dikkal moom bu la jeex ko xamul baale xamul maye nga ne kuñ ñu ko takkal bëgg ko moom rek la bëgg.
Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Devant Dieu, Dieu et les hommes, hommes, il a décidé que toi que ma femme. Laajal ma xale yi ndax bëgg nañ leen. Nga ni Bintu bëgg nañ ko. Elle a dit oui officiellement dafay neex.
Mat nga garde corps, man nga ma xarit, man ma kilifa, chéri may sa téléphone, sa meilleur ami doon sa seytaane. Chéri lépp yow la, kon bu ma kenn laaj sama xol man. Yow la, kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Sénégal réewu teraanga la, ba tax na boo dalalee ay gan sa kër, dañ ko war a yëg, dañu war a toog fu nooy. Sa néeg nag mooy fi ngay dalloo, war nga ko mun na décorer nu mu la neexee, am sa lal bu yànj bu am classe, say bagage nag daara du taxawaalu ndax am naa armoire bu yaatu. Sama bërëbu liggéeyukaay nag dama fi war a nekk à l'aise, di toog lu yàgg, sama ndigg du metti, lépp lu ma soxla nag nekk ci table bi te neex a jot. Di mën classé sama dossier yëpp te dara du ma réer. Kon nag lépp loo leen soxla ci sa meuble kër wala mobilier bureau, da nga ñuy seet si fii ci Alba Trading. Alba Trading mu ngi nekk Sébikotane, boo jógee Dakar jël péage bi, sortie 12 bi ngay génnee, boo jëlee TER bi nag mu gën a yombati.
Maestro on the beat.
Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meulalia, Like, Bébé Rose, Les Quais Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Dougalfi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, CO.
Vous offre Sen Petit Gallé Summer Fun Show.
Investir dans la jeunesse, c'est investir dans notre avenir. 4000 emplois directs et 10 000 emplois indirects ont été créés grâce au projet de pavage, offrant des opportunités réelles aux jeunes Dakarois. Solidarité et soutien sont au cœur de notre action. 23 000 acteurs de l'économie sociale et solidaire ont été formés et financés, permettant de bâtir une économie inclusive et durable. Le sport, vecteur de cohésion et de santé, est une priorité.
De nouveaux terrains, stades et espaces culturels émergent, renforçant le dynamisme et l'unité de notre communauté. Ensemble, marchons vers l'essentiel.
Profitez de votre émission avec vos passes Internet disponibles sur l'appli Maxit.
Orange.
Dafa neex Laliya, waaw waaw. Meew bu baax daal moo noppale, mënee fii, mënee fële daal. Laliya moo ma doy si ndekki waay. Xoyal ci sa kaas ndekki lu neex lool. Ah, Laliya, dafa neex Laliya, waaw waaw. Booy ndekki Laliya, wayal lool ak Laliya, ki mooy meewu Laliya. Jaaykat yi nangu nañ, borom kër yi nangu nañ, xale yi moom lañu taamu.
Neex ci ndekki gën ci wayal. Ci Laliya, neexut a bañ, mooy meew mi wóor.
Un produit Cosedi.
En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Waouh! Une bouffée d'oxygène pour les enfants. Parfum Bébé Rose, une large gamme pour enfants. Sans alcool nag am na Lora de Explora. B01, Brat, Fontana, Loulou Kate, Mousse, Spider, Spook Pub, Tom and Jerry, and Sweet. C'est exclusivement pour les enfants. Bébé Rose, xale yi ñoo ko moom.
Depuis combien d'années maa ngi liggéey? Sama ay clients dañ ma mës a respecté.
Papa, papa, doo ma yóbbu manège bi day tëj.
J'arrive, mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci lay contrat bi ak Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail, c'est le travail.
Désormais, avec Distingo, achetez vos ramettes de papier à carte de haute qualité fabriquées au Sénégal. Waa mama, waa mama, fii di yoonu manège bi de, waa man kañ laa yegg?
Chéri, kuy waliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul. Ak Distingo, jaratul ngay commandé kayit bitim réew. Qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree.
Mon trésor, merci.
Distingo se distingue par sa qualité.
Spécialiste numéro 1 ci wàllu immobilier mooy Vision Holding Immo. Ak Vision Holding Immo, jaaxle jeex na. Tey ma wax leen li tax ñépp taamu Vision Holding Immo. Ñoom daal seeni mbir amul fenn. Jaay la terrain ba noppi tegal la ci, bu la neexee sax ñu tabaxal la ko. Waaye yéen li neexul te nag li si gën a neex mooy ak Vision Holding Immo dañoo ànd ak jamono nag. Am ngeen possibilité am seen terrain mbaa ngeen am seen kër te nag doo leen sonn, maanaam mën ngeen ko fay par échéance. Ak Vision Holding Immo, tout est possible. Xoolal lii fii rek la am: jaay la terrain, doxal la sa procédure yépp, doo am benn jafe-jafe si toppatoo say këyit, maanaam ay këyit yu leer ngay am ci Vision Holding Immo. Benn la ñu fi de. Vision Holding Immo ñi nekk fii ci Zac Mbao, si wetu clinique Nabi, en face banque Sebao. Wala si 78 122 02 79 ou 77 883 68 68. Vision Holding Immo, une nouvelle vision pour un nouveau départ.
Vous rêvez d'échapper à la routine quotidienne, de vous évader vers des horizons ensoleillés et exotiques? Bienvenue chez nous. Avec l'agence Sénégal Découverte Touristique, votre guide vers des aventures inoubliables à Las Palmas, la perle des îles Canaries. En partenariat avec la compagnie aérienne Binter, nos packages week-end vous offrent une escapade enchanteresse vers Las Palmas à partir de seulement 375 000 francs CFA. Ce prix comprend non seulement le vol aller-retour, l'hébergement, selon vos besoins en termes de standing, et la pension, ainsi que le transfert aéroport, hôtel, aéroport. 3 jours de pur bonheur. Plongez dans les eaux cristallines de l'océan Atlantique et imprégnez-vous de l'atmosphère vibrante de Las Palmas. Alors que vous prenez votre vol de retour vers le Sénégal, ressentez la satisfaction d'avoir vécu une escapade exceptionnelle. Contactez-nous vite au 33 823 03 40 ou au 76 637 20 25.
Dugal fii di benn site e-commerce boo mën a amee bépp produit ak service boo soxla ak suñu personnel bi nga xam ne dañoo compétent et qualifié.
Télé bii nag, ni nga ko gisee nii, ni mu rafetee, design bu rafet, simple. Boo ko gisee doo ko foogee, mais télé bi écran bi blindé la.
Blindé.
Télé bi boo ko dóoree du toj. Instant yi nii bu nga texté non.
Faux plafond dafa nekk liggéey bu xaw a spécial. Am na loo xam ne tamit pour extérieur extérieur la, maanaam si biti. Comme je suis en partenariat avec Dugal Fii.
Dugal Fii.
Te lépp mi ngi si biir. Képp ku ma soxla rek, boo duggee ci Google Fii, orientation bi.
Maanaam bu.
Waaw, di la wax ni rek tey dañ leen indi le volupté musc Tahara.
Volupté musc Tahara.
Ku ko bëgg da ngay dugg dugalfii.com rek nga daal ci si commandé.
Infinix dafa nekk téléphone yoo xamante ne sénégalais yi war nañ ko mën a bëgg. Sénégalais yi bëgg nañ ko, commencé nañ ko adopté. Boo seetloo tey ci sama boîte yi nii, da nga gis ne dama cee def benn sticker bu orange. Maanaam téléphone bi boo ko jëndee, nga dugg ci dugalfii.com, nga jënd ko, Orange dina la may 10 gigas de connexion directement.
Ñun nag, ñun ñooy waa Bambinerie 2T. Ñun dañoo suñu spécialité mooy lépp loo xam ne maman soxla na ko ak bébé, moom la ñuy accompagner.
Bon, indi nañ leen ay extension musculaire, ay rouleau abdominal ak ay poignée, ay barre de poignée. Ak ay correcteur de posture. Pour ñoo xamante ne dañuy
Tegal sa loxo ci foofu.
Multimédia moom spécialité am informatique la. Lépp loo xamante ni matériel informatique la rek, boo ñëwee ci suñu boutique danga ko fay fekk.
Ñoo ko bokk.
Képp koo xamante ni soxla nga produit Lo Multimédia, mën nga dugg ci dugalfii.com.
Jeex na.
Ko fa am. Jërë ngeen jëf.
Loo soxla rek, dugal fii am ko. Ñu fàttali leen rek ni que tous ces produits sont disponibles sur dugalfii.com. Da nga fay dugg, choisir say article ak nu mu mënti toll, nga toog sa biir kër, dalay fekk si ci moins de 20 minutes. Bu la neexee tamit nga contacter ñu ci 33 867 90 76 ou bien 77 267 20 20.
Ndox mi neex na te oyof na.
Eau minérale au goût naturel.
Mujjee juddu moo saf ñëpp.
Ma ne siwo neex na te ndox mi sell na.
100% Sénégal. Siwo ngi yëngal, siwo ngi yëngal, ndox mi ñëpp taamu fii ci Sénégal. Siwo ngi yëngal, siwo
Démocratisé.
Maestro on the beat.
Eh mais sama gars yi, eh yow bébé boy, affaire kaana yi mooy lan boy wala bokk?
Mooy kaana.
Non day xoolal néew day dëgg. Eh kii kala maamu gone yi.
Moustapha, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar lu bari. Maa ngi sant bu wér, alhamdulilah. Ak saa kay.
Ah, ñu ngi kontaan si plaisir bi ñu partagé ak yow. Parce que mooy loolu, bu dul dara sax yaa ñu jiitu fii te mooy loolu. Ndax nag dañoo nekk moment boo xam ne moment bu difficile la. Muy moment boo xam ne boobu mën naa wax ne benn prime rek moo ñu dese ñu jàll si final bi. Ma lay wax nag, ba nga tollee fii, yow noo dundee pression bi ak après final bi, yow lan nga nan nga dundee daal? Parce que gars yi ku si nekk tiit nga.
Waaw, mais waaw, loolu tamit dañ ciy sawar di wax parce que ñun tey boo xoolee fi ngeen toll nii, peut-être amaana toll woon nañ fa. Du ñàkk pression, du ñàkk maanaam yow maanaam leneen dollee ko ci yow loo xamante ne bokkul woon ci yow, parce que tey kat kese ngeen bëriwul, ñu bëri la woon, ñuy dem di dem di dem dem ba mu des kat. Nekkul que ne peut-être ñeneen ñi yéen a leen daa xawee wala nekkul ñun buñ fi nekkee woon ñi nga xamante ne dañ leen éliminer ñoo leen daa xam ne, mais compétition moo nekk loo xamante ne maanaam mënul ñàkk stress, mënul ñàkk tiit, mënul ñàkk dara. Mais maanaam ak lu mu mënti am rek, maanaam il faut juste yow maanaam nga essayer tenir sa maanaam sa stress ba du la mëne, parce que tey baat nga yor di way, sooy way maanaam boo stressé sa baat mënul tranquille, mënul nekk à l'aise. Maanaam faut juste maanaam ngeen di bàyyi xel que ne maanaam da ngeen toll ci phase boo xamante ne maanaam ki la ëpp concentration rek maanaam moo la ci gën a mën a gaaw génn, parce que compétition dafa nekk loo xamante ne maanaam dès le début nga koy jël. Nekkul da ngay bàyyi ba ñëw demi final wala da ngay ñëw ba final dooru nekk ci compétition bi. Ñu biñ ciy toll ñëpp lañ doon nominé, ñëpp, maanaam ku def moins de dégâts ñu éliminé la, parce que maanaam dafa doon serré serré boo xamante ne yéen ni seen bos serré noonu la serré, parce que suñu édition ñëpp mënoon way. Et donc maanaam cela veut dire que maanaam yéen fu mu toll nii yéen a ngi daanaka ci cappaandaw li, maanaam maximum de concentration, bañ a am ay trac. Maanaam bu ngeen yéegee ci kaw seen def li ngeen war a def, toog xaar jury bi, maanaam nit yi nekk sa kanam. Je pense que ni yéen ragal la leen taxaw ci kanamu nit yi di way, parce que même bu dul dara yéen yàgg ngeen ko def. Et maanaam ay ndaanaan ngeen, ñun daaxuñu leen a way de, peut-être dañ leen a jiitu seen Petit Gallé, mais daaxuñu leen way, parce que da ngeen a mën a way pire, da ngeen a mën a way trop. Et nag le reste nu borom moo koy mootali. Maanaam lenn rek laa leen di doolee conseil, mooy maanaam bu leen am benn esprit boo xamante ne mooy esprit boo xamante ne da ngeen di concurrence, parce que seen Petit Gallé yaree ñu noonu, Tata Ngoné deful lool ci ñun. Mais maanaam compétition bi ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Boo gisee All Star yi, yéen maintenant da ngeen bokk ci All Star yi, da ngeen bokk ci All Star yi, parce que tey jii nii bu ngeen xewlee dara ñun ñu ngi ñëw taxaw seen wet di leen dooleel, mooy wane que ne yéen da ngeen bokk ci ñun. Te ñun amuñu benn esprit boo xamante ne dañuy concurrence, non non, ñun ñëpp benn lañ. Boo gisee ñun bu ñu toogee di waxtaan, ñun nga war a mën a xam ne ñun on est une famille, te yéen maintenant si famille bi ngeen bokk. Et bu leen am benn esprit boo xamante ne da ngeen di concurrence, yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay. Bu ko fi kenn gañe woon, yéen ñëpp ko bokk, parce que yéen a bokk nekk seen Petit Gallé. Et loolu laa leen di ñaan. Le reste nag dañ koy yeggali.
Waaye yow Moustapha, yéen seen sa final bi nan ngeen demee woon, nan la demee woon?
Final bi, ah mais final moom nekkul lu métti ah daanaka. Salaamaaleykum tonton, ñu ngi ziar. Ça va, ñu ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Final moom daanaka nekkul lu métti, seulement que parfois di nga dund ay final yoo xamante ne stress daf lay sonal, maanaam da ngay stressé trop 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 trop, parce que stress mënul ñàkk si final, parce que lu doy ni final yombul. Mais ñun suñu ay final da daan métti métti goo xamante ne, parce que final à deux lañ doon def, deux personnes lañ doon nekk, maanaam final ay prime yu serré. Mais bu ñu demee ba si final bi nag, final dafay nekk loo xamante ne maanaam concentration moo la ciy génn. Et je pense bien que yéen ñëpp du kenn koo xamante ne maanaam manqué nga concentration wala dara. Final bul xeeb dara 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 dara, lu ndaw, benn petit mot bu ko xeeb, benn virgule bu ko xeeb, parce que maanaam final moo nekk loo xamante ne ku def erreur perte, ku def erreur perte. Te boo xoolee yéen ñu fi nekk, yéen ñeent, yéen ñëpp a mën a way, ñëpp, amul ku ci mënta way, yéen ñëpp a mën a way. Kon seen final, final bu serré la, final bu dense. Il faut yéen ñëpp ngeen am concentration maanaam bi ci war, jàng texte yi, déglu harmonie yi, déglu son yi, déglu lépp.
Bu ngeen ci mënee yokk seen feeling bopp sax, ngeen yokk ko ci, parce que maanaam nekkul da ngeen war a jël son bi way ko comme ni ko nit ki wayee, parce que yéen ak kii way son bi du benn. Par exemple, da ngay jël son Youssou Ndour di ko toppandoo, interpréter son Youssou Ndour, maanaam nga bëgg a way même li Youssou Ndour way. Yéen ñaar yemoo leen baat, yéen ñaar yemoo leen ay wayn. Maanaam son boo koy interpréter, da nga koy interpréter yow à ta manière, ni nga ko mën a interpréter nga koy interpréter. Mais bul jël son nga di ko way, bëgg ko way comme ni ko nit ki wayee, c'est impossible, parce que yow ak nit ki bokkul, yemu leen timbre vocal, yemu leen fi ngeen wayee, amu yemoo leen même tonalité yi ngeen wayee. Et loolu faaw ngeen bàyyi ko xel. Te nag yéen a ngi jëm ci final bu doy waar, parce que yéen ñëpp mën a way, yéen ñëpp mën a way, te yéen seen final dafa yàgg. Daaw ba ren verdict bi nag la ñuy xaar, ñu doon sonn ñun.
Waaw Moussa, yéen seen entretien bi nan la demee woon foofu noonu?
Waaw, yee Sen Petit Gallé, boo ko xoolee xam ne maanaam entretien bi nekkul lu metti, parce que tey ñun on est une famille presque, on est une famille, dañuy kaf di foo di réew. Tey boo xoolee ñun ñëpp ñoo doon dëkk, ñun ñëpp ñoo doon dëkk. Jigéen ñi dañuy dëkkee nii ci appartement bi, góor ñi dëkkee ci appartement bi, góor ñi duñu dugg ci appartement wu jigéen ñi, jigéen ñi duñu dugg ci appartement wu góor ñi. Bu ñu génnee lekk moo ñu boole, wala ñu dem répétition wala leneen ak leneen, parce que maanaam on est une famille. Ah, bu ñu génnee ñu ñëpp dañuy génn toog waxtaan, kaf, foore. Heure liggéey bu jotee nag, da ngay xam ne carrément heure liggéey dafa jot. Parce que nit, maanaam nit ku nekk yow en personne xam nga ni carrément heure kaf bu jotee kafal ba mu ba yaakaar ni maanaam yow dootoo pare ci kaf, mais heure liggéey su jotee saa yi heure liggéey la de. Te daanaka yéen presque instant bi heure liggéey ngeen toll, parce que li ngeen liggéey, li ngeen liggéey yéen yëpp maanaam fii lay feeñee. Tey li ngeen defoon daaw, way ko daaw, bàyyi ko nit ñi ñu koy déglu ba tey, maanaam yéen rek la ñuy xaar ñu xool résultat yi, xool lépp. Dëkk ni Sen Petit Gallé méttiwul, yéen dund ngeen ko, xam ngeen ni mu mel, xam ngeen ne Sen Petit Gallé ñun on est une famille, dañuy kaf fo reetaan. Du ñàkk parfois nit yi di critiquer, mais ñiy critiquer dañoo xamul moo tax, parce que tey nit loo duggul ba ci biir mënoo ko xam. Ah, mooy noonu nag. Ah Cheikh.
Waaw gars.
Waaw, maamu gone yi moom laa dénk xale yi, Cheikh laa dénk gone yi.
Su dimanche ma jëli ndam li, ñu jox ma mic ma def fi doom convaincre jury bi. Final bi fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar ba tey.
Very happy to see you.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
And to see how you're growing too.
Thank you, thank you, thank you very much.
Congratulations.
Merci beaucoup, thank you.
Just go ahead.
Inshallah.
You can make it.
Inshallah.
Bye.
Ay photo.
Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meulalia, Like, Bébé Rose, Les Quais Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Dougalfi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, CO.
Kon bu ma kenn laaj sama xol, man xol bi mu yor moo ëpp alal. Sama waay la, samay caprice yi muy décoré ger la. Saa yu ma laajee lu tax chéri bëgg or, ma naan ko bébé yaay sama jama. Si benn xalima la la Yàlla bindee, man maa la moom, sama destinée yow la, yow la. Xas naa la wóolu ay sama waa ji, foo ma joxoñ ma ni ay ca. Xëccewuma kenn sama yëf, man moom li ñëpp laaj la ma jox man. Ma ni li ëpp solo ci nit la ma jox man. Kon bu ma kenn laaj sama xol, man de xëccewuma kenn sama yëf, man mii la. Moom li ñëpp laaj la ma jox man. Ma ni li ëpp solo ci nit la ma jox man. Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Xam nga luy mbëggeel, xol dafa sori si nit, kenn du ko foowee.
Li ñëpp laaj la ma jox man.
Xam nga luy cofeel, xel dafa taaru si nit, kenn du ko pasar pasare. Boo mënee rek mën nga, xel dafa sori ci nit, kenn du ko pasar pasare. Nee ma waaw, nee ma waaw, yaa ko fa am, moo ko fa am. Yow boo ko bëggee caka caka dox ñu daje. Séeri boy malay ah.
Maturité bi ci moom am niveau, dafa understand ni ma mel ak sama jikko. Lu ma joxoñ dagg na ko moo raw ciseau. Musul nangu kenn jaxase kook man aussi beau. Ma lay woyal gumbe nga dëkk ci di ma gunge. Li ma jaaxle woon fi ma jaaroon, yaa ma fàtteloo démb, léegi maa ngi baax.
Solo ci nit la ma jox man. Waaw, kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Xale bee metti doxal bëri feem teg si dikkal moom bu la jeex ko xamul baale xamul maye nga ne kuñ ne ko takkal bëgg ko moom rek la bëgg.
Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Devant Dieu, Dieu et les hommes, hommes, il a décidé que toi que ma femme. Laajal ma xale yi ndax bëgg nañ leen. Nga ni Bintu bëgg nañ ko. Elle a dit oui officiellement dafay neex.
Mat nga garde corps, man nga ma xarit, man ma kilifa, chéri may sa téléphone, sa meilleur ami doon sa seytaane. Chéri lépp yow